Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Am mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee noonu, ñu ngi fii ci diwaanu Thiès kaay. Gis ngeen nit ñi ni ñu taxawee ginnaaw bi nga xamante ni résultat yi commencé na wàcc fii ci Thiès. Gis na gars yi commencé nañ di jubilé.
Ñun Diomaye la ñu bëgg.
Gars yi, comme ni ngeen ko déggee noonu.
Diomaye rek la ñuy ndey.
Nee nañ Diomaye rek la ñuy topp. Ñu ngi fii nii ci diwaanu Thiès kaay. Comme ni ngeen ko gisee, nit ñi ñu ngi commencé génn di def li nga xamante ni moo di wane seen mbégte. Comme ni ngeen ko gisee noonu fii ci Thiès, fii nga xam ni mooy place mythique bu ñuy woowee place de France. Lépp loo xam lu xew ci Thiès, nit ñi fii la ñuy faral di daje. Comme ni ngeen ko gisee noonu, nit ñi ku nekk mi ngi wane li nga xamante ni mooy mbégam ak li nga xamante ni mooy contentement am. Yéen, comme ni ngeen ko gisee, ñun ñu ngi naan ñun Diomaye la ñu bëgg. Comme yéen a ngi koy gis noonu, yéen a ngi koy gis noonu, ñu ngi fii nga xamante ni moo di diwaanu Thiès kaay. Nit ñi ñu ngi génnee fu nekk, ñu ngi génnee fu nekk, góor, jigéen, mag, ndaw. Comme ni ngeen ko gisee, ñëpp ñu ngi fii. Xale yi ñëpp a génn di commencé wane li nga xamante ni mooy seeni mbégte ak li nga xamante ni mooy seen contentement. Comme ni ngeen ko gisee noonu, ay bale, ay bale, ay bale ak lu nekk yaa ngi ko fi gis, ay bale ak lu nekk yéen a ngi ko fi gis. Bale yi génn na, mu firndaal ni que dañuy bale dëkk bi. Comme ni ngeen ko gisee noonu, bale yaa ngi noonu. Ñu ngi naan ñun Sonko la ñu bëgg. Bale yi génn na. Yéen a ngi koy gis, xale yaa ngi noonu di firndeel li nga xamante ne mooy seen contentement. Ñu ngi jubilé fii ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yéen a ngi gis drapeau baa ngi noonu di flotter, drapeau Sénégal, drapeau baa ngi noonu di flotter fii ci diwaanu Thiès.
Bañ gañe. Waaw, moom la ñu dem. Bu ñu gañe bañ gañe.
Comme ni ngeen ko gisee noonu, même fii sax ñu ngi ci biir. Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee noonu, ñu ngi fii ba tey fii ci diwaanu Thiès kaay. Comme ni ngeen ko gisee, depuis bi nga xamante ne 20 heures jot na fii ci Thiès, nit ñi ñu ngi commencé di génn di amal li nga xamante ne mooy seen, di wane li nga xamante ne mooy seen mbégte ci li nga xamante ne saa yi moom la commencé joxe fii ci diwaanu Thiès kaay ak li ko wër. Gis nga comme xale yaa ngi noonu di bàbbee ko fu nekk, di jóge fu nekk, di jubilé. Yéen a ngi koy gis noonu, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ci biir. Yéen a ngi koy gis noonu, comme ngeen ko gisee, yéen a ngi koy gis noonu.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.